Nee na bu ma xalaatee sama yaay du ma bàyyi tarkinda. Mais nag jaajëf mon frère, kontaan nañ ci yow, ci sa fulla ak sa fayda. Balla Gaye numéro 2 nag préparé wul dem INSEPS. Tu vas faire minimum 4 mois là-bas. Bi yoon nag Balla Gaye INSEPS lay dem ak Bulgarie. Xam nga Bulgarie fa la làmb am dëgg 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 dëgg.
Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Kon ma nga noonu, loolu mooy kàddu yi nga xam te ni kii di Aziz Ndiaye daal di koy yëkkati di ci wax ak kee di Siteu. Mais nag cokkaas yi nag mooy indi ay problème, mooy indi pimpi ñoom di ci wax. Gis ngeen ñoom pimpi moom buñ ci waxeet seen raxas day fax bool, ndax moom day dem ba mujj wax ci yeneen yoo xam te ne day doo comprendre. Waaw, moo tax daal ñuy ñaan combat bi daal Yàlla gis ci ndox mu sedd guy, waaw, ba kii daan daan nit ñi mën demaat seen yitte. Waaw, ndax combat bi day laajaat présence force de l'ordre yi bu baax a baax, comme ni nga xam te noonu lañ gisee ci combat kii di Gris Bordeaux bii nag da cee war a gën a yokk, ndax yi nga xam te ne mi ngi ci am. Waaw, ndax wala yi décisif yoo xam te ne mën na ko cee gis, ndax ñoom tarkindaa yi dañuy ñëw naka noonu waa Géejawaay. Xam nga loolu mën naa indi ay daje. Naka noonu li nga xam te ne moo di simol yooyu mu di am, war a ca teel a jóg ngir mën koo daal di arrêté, sinon day indi yeneen ci complication ëllëg, te bu boobaa ñun ñëpp ñoo koy gisandoo. Moo tax jot na ci ñi nga xam te ne ñoo di nguur geet ñu daal di ci bàyyi xel ci combat boobu, ci jël ci mesures yëpp yi nga xam te ne war na ci. Waaw, mesures yëpp yu ci war, bu jaree force de l'ordre yu bëree bëri topp convoi def lépp. Waaw, wala mbër mi départ këram di lagar lagari fu ne mu jàdd jàddaandu fa, ñu aaye leen ko, nga xamante ne dañoo direct bëre balaa timis combat bi yëpp jeex. Waaw, loolu daal bokk na ci li nga xamante ne mën naa régler situation bi ci jamono ji, ndax làmb ji jamono ji doy na waar lool. Waaw, ok, jaa ngeen jëf.